Lakinahu qalilun min ibadihi shakur. Waaw, ndax wa qalilun min ibadihi shakur. Alfarqu bayna alshakiri walshakur: alshakiru mooy kan? Alladi yashkuru ala almawjud, kooku mooy alshakir. Walshakur alladi yashkuru ala almafqud. Wute nañu martaba de, ñaari mburu ak benn mburu. Kooku nag min baabi xasanaat al sayyi'aat al muqarrabin. Alshakiru, boo ñaanee Yàlla mu may la, nga sant ko lool. Boo ñaanee Yàlla mayu la, nga jàpp sa njaambur, doo sant bi. Alshakur nag, keroog bu ko Yàlla gënee xañ, keroog la gën a sant. Bu ñaanee Yàlla mu may ko, mu sant. Bu ko ñaanee mayu ko it, mu sant rek. Waaw, wala yashkuru al mafqud.
Mawlana Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, ku ma ci mën a taril xutbaam bi mu mujjee def?
Alhamdulillahi alladi ibtadaa bihamdi nafsihi qabla an yuhmada
Xutba bi mu mujjee def, ku ma ko ci mën a taril?
Aliou Mbaye. Aliou Mbaye yaa
Xutba Cheikh Seydi Aboubacar Sy bi mu mujjee def laa wax.
Cheikh Seydi Aboubacar.
Daf ko def defin bu yéeme. Cheikh Seydi Aboubacar daf ko def ba pare firi ko, te seen xel newul ci jàng ko. Daf ko jàng ba noppi firi ko. Kon Cheikh Seydi Aboubacar daara la fi bàyyi. Bu ngeen fi jógee, da ngeen dem ngeen déglu ko bu baax, nasan ngeen bind ko ba mu jeex, ngeen déglu ko na mu ko firee, ngeen seet na mu ca ragale Yàlla. Léeg-léeg mu wax ba dugg ci géeju anwaar yoo xam ni wax ca martaba yi ak bi muy indi Abu Yazid al Bastami yi naan moroomu Cheikh Seydi El Hadji Malick yooyu. Dégg nga, moom mu cay wax ba ci mu ne ah, aha, waaw, ah, ndax sama yoon a ngi ci. Ah waaw, aha, ndax sama yoon a ngi ci. Nga xool maandu ji, nga xam ni bu mosul woon la gaañe mos du xam loola ci tawxidul ilahiyya. Waaw, moom nag Yàlla nanguwul misaal, Yàlla nanguwul at, Yàlla nanguwul at. Waaw, nga seet ni mu wéetalee Yàlla, ni mu indee shirk, ni mu ko démontré moom ci jëmmi boppam. Waaw, mu ne qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ni ci Yàlla muccee la ci ñëpp amee cër, ni ci Yàlla muccee la ci ñëpp amee cër. Yàlla mucc na ci lam yalid, kenn juru ko, waaye ku dul Yàlla dañ laa jur. Dañu dellu si waat suñu kilifa yu baax yi, seenu noppi bu leen defee ni mooy kontaan ci li ñu nekk mukk. Nit ku nekk war ngay seet sa bopp. Suñu bàyyi ci Abdoul Aziz, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, ah, yal na Yàlla yokk leeram te Yàlla fayal ñu ko bi jaahi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu dellu si waat daal, góorgóorlu bu baax. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxaw leen. Waaye doxul de, doxul de. Cheikh Seydi El Hadji Malick benn jàkka la daan sam, lu dul Yàlla tax.
Ah, mu ngi ci màggalam yooyu le daal ak cantam yu ak sabaalam yu ne ci buur bi nga xam ne yusabbihu man fi samaawaati wal ardi tasbihan jamila, subhaana wallahi wa rabbu samaawaati wa baynahuma al qafaar, lépp moom moom dara desul. Subhaana man jalaani tasbih wa tanzil kullu fi jalaalin li jalaali zalil. Sunu ne sunu sell buur ba nga xam ne màgg na mooy tasbih ci nirale wa tamsil ak misaal. Kenn du wax ni Yàlla ak diwa niroo, kenn du wax ni Yàlla nii la mel, kenn du wax dara. Ah, ndax lépp loo xam ni mi ngi ci sab xol, Yàlla wuute na ak loolu de. Wa kullu ma yaxtaru bil baali fa allahu bi xilaafi dalika shay, wa anna Allaha taala gayru mushabbahin bizawati wa zaati wa gayru mu'attalin an sifat. Noonu la Yàlla mel. Wa kullu ma yaxtaru bil baal fa allahu bi xilaafi dalik. Lépp lu ne xoot ci sa xol la nga ni ndax xëy na Yàlla sa watul noonu la mel, Yàlla wuute na ak loola ci lépp.
Wuute naag lëf la tax nga wax loolu le. Yàlla du mu lu ñuy nirale ci jëmm, déedéet. Yàlla jëmmam jaa jëmmu diwa niroo, déedéet, kenn du ko wax. Te itam jëmmam itam du mu lu ñuy yuqoolal walli ci melo. Jëmm ja dafa ami melo. Zaat wa sifaat, zaat wa sifaat yëpp am na ko. Ne kullu zi jalaalin, ne yëpp boroomu màgg, zalilun inda jalaalihi, ndax lu waay am moo la ko jox, kala ñaagale ëppale. Loolu moo tax yéen wolof yéen a wax ne ku la ñaag moo la ëppale, waxuma la mu faf li bind boole ca jox la ay yëpp. Kon nag boo walbati ko nag ne ko maag yow a yem de, dëkk naa la bëre, ama na xëy na bu la faamee de. Waaw, summi ba nga set wecc rek faf sànni fële. Waaw, diggante Abu Yazid al-Bastami ak Yàlla, ba mu ko ne radiyallahu taala anhu, Yàlla mën na maa fexe ba sa jaam yi ma wan leen sa mbaax yow xam ne lu yàgg-yàgg kenn dootu ci dem safara. Mu ne ko waaw, man nga xëy na mën naa la ko may, waaye mën na maa fexe ba loo dootoon loo ba loo doon dootoo doon dara, loo doonoon rek dootoo doon dara, may mën naa ko fexe ba jaam ñi doo ci ñu la xool sax, xuma la di la nuyu, dañuy dem seen yoon rek. Ah, gaa ñu baax ñooñu le. Waaw, moromi Sidi Asmaalik yooyu le. Maa fi jubbati illallah yëpp dañ koy wax, damaa yenu Yàlla ak yëpp daañu ko di wax, waaye yëpp seen sutox yooyu la ñuy def sax terewul ñu ni du tere boo liggéey it du ñàkk lu mu wàññi ci seen martaba lëf. Waaw, ahmadu ahlul hamdi wal kamal, dëgg la de, moom rek yooyu cant dëgg dëgg. Waaw, borom soo xam ne borom cant dëgg dëgg te ak mat daal moo ko moom, ndax lu waaye mat mat it da nga motti ko fi barab. Wa ashkuru shukra si tadarru'in ibtihaal, ne wa uwaxiduhu, ne maa ngi koy wéetal moom Yàlla ci yaata nag, ne bëgg naa koo wéetal zaatan ci jëmm. Kullu shay'in haalikun illa wajhah. Waaw, wa sifatan, bëgg naa koo wéetal ci melo. Wa maa ramayta iz ramayta walakinna Allaha rama, huwa alladi arsala ramya. Wa fi'lan, ba wéetal ko itam ba tey ci jëf. Wallahu xalaqakum wa ma ta'maluun. Fa yafna summa yafna summa yafna fa kaana fana wa inal baqaa'i. Waaw, jeex tàkk, dootoo gis lu dul jëmm ja, jeex tàkk, jëfam itam, meloom itam, fa tabarakallahu, nga jeex tàkk itam ci jëfam. Ah, fa yafna summa yafna summa yafna fa kaana fana wa inal baqaa'i. Alfana walfana. Tawxiida man, wéetalu ka nga xam ne danaa ko wéetal, wéetalu ka nga xam ne lam yara, du ko du gis la waññeel ko, du ko gisal kufuwan ab nawle wala mislan, du caageen kam kem. Yàlla amul kem. Qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mu jeex, kenn doxal ba gis ko am loolu. Ahadun allahu samad lam yalid walam yulad, la budda kay nga am ci benn. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ah, balaa fekk kon kay xanaa nu mën a nekk naw leen fekk moo muy bind nuy bind, mbaa mu bind nu bind ko, waaye moom amul dara di la solihi. Waaw, ah, kooku ah mënu ko leen fen. Jalla an wasfil wasifin, déedéet. Wa an tadakkuril mutazakkirin, déedéet. Zahir ak baatin dara, bàyyi noonu rek. Ah, wasalaatu wasalaamu ala nabi shafiq, soppem bu rëy boobule, sallallahu taala alayhi wa sallam, alladi ixtaara inda almawti ala arrafiq, allahuma arrafiq ala binasbi arrafiq, ay axtaaru aw uridu, wa huwa sallallahu alayhi wa sallam ixtaara murafaqata ahli sama, am la waxoon. Wa ala alihi wa sahbihi alfuqaraa almuhajirin al ahla wal awtaan, nu Yàlla taas seen barke. Walladina tabawwa'u daara wal iman. Ma tax Seydi Asmaani radiyallahu taala ne alquran lu gën a bare daal, xam naa danañu di wax firi, waaye ne xam naa lu gën bare taawil daal, ndaxte boo xamee ni benn baat bu nekk xëy na ci indi sax 20 maana boobu xaw di tawil la. Ndax gaañe lu nekk daal danañ ci indi seen mbir, xaddal seen yëf. At tafsiru, ñenn ñi dañuy wax ne at tafsiru huwa alwuqufu ala asbaabi nuzuli wa sha'niha wa qadiyatiha wa la yajuuzu illa bissamaa. Waaw, huwa alwuqufu ala asbaabi nuzuli al-ayati wa sha'niha wa qadiyatiha wa la yajuuzu illa bissamaa. Wa taawilu ma yarji'u fi kashfihi ila ma'na al-kalimati wa talxiisi. Ma yarji'u fi kashfihi ila ma'na al-kalimati wa talxiisi. Wa qiila at-tafsiru ma yata'allaqu bir-riwaaya wa taawilu ma yata'allaqu bid-diraaya. Waaw, wa yutlaqu ilmu tafsiri ala ma ya'ummuhuma, ñu fal wax ne rek tafsir, taawil dugg ci biir. Moo tax mu ni tabawwa'u daara wal iman ay nazalu madinata ana tamakkanu fiha, aw tabawwa'u daara al hijrati wa daara al iman, aw tabawwa'u daara wa axlasu al iman. Ma tasaajalat al atyaar ala axsaani al ahjaar. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, takbira man laysa lahu tumaninatun wala qaraar illa bi zikri al malik al ghaffar. Qaala jalla min qaa'il kullu ma siwaahu ilayhi aayid. Ne ala bi zikrillahi tatma'innu al-qulub. Tax mu ne xam laysa lahu tumaaniinatun wala qaraar illa bi zikri al-malik al-ghaffar. Ala bi zikrillahi tatma'innu al-qulub. Subhanahu wa ta'ala man qaala bi zikrillahi tazdaadu zunub. Ma loolu sunu yoon a nga ci am. Zikrillahi tazdaadu zunub wa tantamisu al-basairu wal qulubu. Xanaa gaañoo daal, gaañoo nekkati ko fi de. Ñi nee ñi baadul aarifina la, ñi nee ñi Ibnul Farida. Na kon ma xam ne suñu yoon nekk ci sax. Li annahu zikru wa zakir wal mazkur, ngir ba nga dul mën a ñàkk a bokkaale. Te moom dafa nangul kenn ku ko bokkaale. Li annahu zikru wa zakir wal mazkur, mazkur mi rek la ñu soxla. Dana néew nag koo xam ne xëy na dana tudd Yàlla te gisul boppam, gisul tur wa itam. Te dañoo bëgg moom mi mazkur rek, moom Yàlla rek nga xam ne moom rek, bañ caa boole leneen, bañ caa boole sa bopp, bañ caa boole tur wi. Waaw, nga jeex tàkk daal foofu. Foofu nag ruqu gaañu la daal, yooyu bara na fa lool. Lakinahu qalilun min ibadihi shakur. Waaw, ndax wa qalilun min ibadihi shakur. Alfarqu bayna alshakiri walshakur. Alshakiru mooy kan? Alladi yashkuru ala almawjud, kooku mooy alshakir. Walshakur alladi yashkuru ala almafqud. Wute nañu martaba de, ñaari mburu ak benn mburu. Kooku nag, min baabi xasanaat al abraar sayyi'aat al muqarrabin. Alshakiru, boo ñaanee Yàlla mu may la, nga sant ko lool. Boo ñaanee Yàlla mayu la, nga jàpp sa njaambur, doo sant bi. Alshakur nag, keroog bu ko Yàlla gënee xañ, keroog la gën a sant. Bu ñaanee Yàlla mu may ko mu sant, bu ko ñaanee mayu ko it mu sant rek. Waaw. Wala yashkuru al mafqud. Affaire sukkur nag bara nañ mbir lool la. Ma waaw, maa ngi dafa xaw nag min baabi xasanaat al abraar sayyi'aat al muqarrabin. Waaw, foofu la martaba yu wute.
Ndaa bi xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabin, gaa ñi da wax ne mooy ñaari mburu ak benn mburu. Waaw, lu tolloo yow moo xam ne da nga am ñaari mburu, nga yëkkati benn mburu ma joxe, tabarkalla, def nga lu baax. Waaye la nga def it sayyi'atu la ci ki amul lu may benn mburu fab ko joxe. Wala martaba yo wute. Waaw, kooku boo tegloo mbër fi moom, yàq nga sa mbër. Ndaa bi xasanaatul abraar sayyi'aatul muqarrabin, xasana la def, waaye sayyi'atu la ci qarrabin muqarrabin. Parce que Yàlla na sàmmal seen solo. Shukru sarful abdi jamia ma anama Allahu alayhi ilayh, leen Maodo waxoon. Shukru sarful abdi jamia ma anama Allahu alayhi ilayh. Aka jafe, aka jafe, aka tuut, aka jafe. Ay, muy naaj daal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi subhanahu wa ta'ala, jalla wa ala ulwan jalila. Nema sabbaha arra'du bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi. Muy yooyu yëpp Yàlla di ko def rek. Amin. Wa ma xushiya al aatiqun wa kafa an taharruki al aarifoon, ngaa ñi nga xam ne bu ñu toogee ci nen du toj. Kafa an taharruki al aarifoon, al aarifoon an taharruk. Ndax ragal rek seen garaat bu manqué seen digganteeg Yàlla. Borom garaat ya jëkk ñoo gën a ragal fopp ndaaraat ya fay daagu ca di ñeddi cin ya, fopp lañu leen gën a ragale. Ku ci nekk yaa ngi défendre sa garaat bu dem. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Yusabbihuhu man fi samawati wal ardi tasbihan jamila. Subhanahu wallahu alwahid alqahhar. Rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma al-aziz al-ghaffar. Subhana man jalla an at-tashbih wat-tamthil. Kullu dhi jalalin inda jalalihi zalil. Ahmaduhu wa huwa ahlu alhamdi wal-kamal. Wa ashkuruhu shukra dhi tadarru'in wal-lughat, wa taharrud bi sifati al-kamali wal-jam'al. Wa uwahhiduhu dhatan wa sifatan wa fi'lan. Tawhida man lam yara lahu kufuwan wala mithla. Jalla an wasfi al-wasifin wa an tadhakkuri al-mutadhakkirin. Wassalatu wassalamu ala an-nabi ash-shafiq alladhi ikhtara 'inda al-mawti ahla ar-rafiq, wa ala alihi wa sahbihi al-fuqara'i al-muhajirin al-ahla wal-awtan, walladhina tabawwa'u ad-dara wal-iman. Ma tasajalat al-adyar ala aghsan al-ashjar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbira man laysa lahu tuma'ninatun wala qarar illa bi dhikri al-malik al-ghaffar. Qala jalla min qa'il: kullu ma siwahu ilayhi 'aid. Ala bi dhikri llahi tatma'innu al-qulub. Subhanahu tasbiha man qala bi dhikri llahi tazdadu adh-dhunub, li'annahu adh-dhikru wadh-dhakiru wal-madhkur, lakinnahu qalilun min ibadihi ash-shakur. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Jalla wa ala uluwan jalila. Ma sabbaha ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi, wa ma ghushiya al-'asiqun, wankafa 'an at-taharruki al-'arifun. Subhanahu tanzihun wa taqdisun li siwah. Subhana al-jalal, wa tanazzaha an shawa'ib an-naqsi wal-hudud waz-zawal. Subhanahu la mu'aqqiba li hukmihi wa la radda li hikmatihi. Subhana man wada'a al-mizan liyata'amala an-nasu bil-mizan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma fariha bi ayyami al-a'yad al-mu'ayyidun, wa ma tajammala bi jamil ath-thiyab li liqa'i rabbihim al-muslimun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillah.